Gannaaw ba ko Sonko Diomaye tabbee mu nekk ministre de la Justice, moom soxna Yacine Fall, kàddu yi la yëkkati: ci ak woyof gu mag ak bëgg réew mi laa nangoo sama tabbu ci jëwriñ ji yor wàllu yoon ci Sénégal. Maa ngi jaajëfal kilifay réew mi, rawatina njiitu càmm gi di Son Excellence Bassirou Diomaye Faye ak njiitu jëwriñ yi Ousmane Sonko, ci seen kóolite gi ñu yeesalaat ci sama jëmm ju woyof ji. Xam naa bu baax nag solo si liggéey bi ak diisaay bi. Maa ngi bamtuwaat sama kóllëre ak askanu Sénégal bépp et ma parfaite disposition ngir liggéeyandoo ak mboolem càmpeefi république bi ak sax les acteurs non étatiques ngir mën a liggéeyal yoon, rendre la justice askanu Sénégal. Te it li nga xam ne moom la ñu séentu ci liggéey bi lépp di méngoo kóolute gi kilifa yi am ci man. Lii mooy li Canal Plus daan fay état bu Sénégal ci année yi ñu génn. Lii mooy li Canal Plus di fay état bu Sénégal léegi ci année 2024 bi. C'est juste un exemple. Pourquoi ma jox la exemple bi? Canal Plus est présent au Sénégal depuis plusieurs années, waaye depuis ba mu fi sampee ak léegi, chaque année 20 millions la daan fay état bu Sénégal. Ñu dem ba atum 2021, ñuy fay léegi état bu Sénégal 75 millions ci suñuy koppar. Mais depuis ba nga xamee si ni Diomaye ak Sonko yegg si nañ au pouvoir, ñu tabb Alioune Sall muy ministre bi ñu dénk wàllum communication, maanaam jëwriñ ji yor jolla santé ak jokkalantey xibaar jaarale ko ci xarala yees yi. Dañu ni Canal Plus, chaque année 9% ci sa chiffre d'affaires moom ngay fay état bu Sénégal, maanaam 100 boo jël, 9 ya askanu Sénégal akay moom. Gannaaw bu ñu ko waxee loolu, ci année 2024 bi rek Canal Plus fay na état bu Sénégal 4 milliards 500 millions, daanaka 5 milliards. Lu am solo lii nag guléet muy doog a am. Canal Plus di ab chaîne de télévision française, balluwaay bi Guy Marius Sagna. Njiitu réew mi, njiitu jëwriñ yi, yéen sëriñ yi ak soxna yi, jëwriñ yi ak secrétaire yu càmm gi, ci njeextalu sama liggéey bi ma yoroon ci boppu département bu justice te njiitu réew mi ak njiitu jëwriñ yi Ousmane Sonko dénkoon ma ko, maa ngi leen di jaajëfal ci seenu kóolute. Ma leen di feddliwaat sama njàppndal, samay ñaan di leen gunge ngir liggéey bi am ndam. Cant yi ma yëkkati, maa ngi koy jagleel mboolem membre ci gouvernement bi. Yéen ñëpp, maa ngi leen di ñaanal ngeen wéy di am ndam ak yokkute gu mucc ayib ci seenu doxal bés bu Yàlla sàkk. Mu nekkoon ay kàddu yu Ousmane Diagne, nekkoon fi jëwriñu yoon. Ñu ñaanal ko niki bërki démb ci bi ñuy tëggaat gouvernement bu yees. France moo ñetteelu réew bi ëpp ay bor ci mbootaayu tugal. Bu ñu ko xoolee ci PIB bi, dafay toll ci 113,9%. Kon bor bi romb nay dem 3000 milliards d'euros. Ci loolu nag, premier ministre bi, pexe yi mu gisoon ni mën na ci indi ay saafara, na mu ko doon tàmbalee doore mooy poste njiitu jëwriñam la mettroon en jeu, nga xam ne da doon sàkku ci député yi ñu amal vote de confiance. Waaye nag gouvernement bu François Bayrou bi dafa mujjee daanu, parce que ci vote qualité bi ñu doon amal, 364 voix yi dañu ko contre, 194 képp ànd ak moom. Kon dina jébbal lettre de démission. Macron nag ñi ngi doon xamle ne mi ngi ci tànk wutaat beneen njiitu jëwriñ ji yees.